وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Di topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Ni ngeen ko xamee, noo ngi fii ci Mbàkke Xewar, dëkk bi nga xam ne fi la Sëñ Maam Mor Jaara feeñe jamono, muy dëkku maamam, waaye dëkk bi nga xam ne fi lay noppaloo. Ñu ko fi fàttalikoo tey jii ci 15 fan ci weeru Sawwal, bis boo xam ne bisu yoonu murid yëpp la, bisu àdduna bi yëpp, bisu jullit ñëpp la. Ñu ngi fii ci kër kenn koo xam ne buñ ko tuddee ñëpp xam ab taxawaay, muy Sëñ Abdoulaye Mbacke Yàlla buur, mi nga xam ne wóotu woon na Sëñ Maam Mor Jaara, taxaw taxawaay bu am solo, fekk fi ab xalifaam di Sëriñ Moustapha, muy màggal màggal gi, jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, mbokk yi ñëw di ziar ak mboolem taalibe yi. Bu boole ñoo rakkam Sëñ Maam Mor Mbacke moo di yëkkati ay kàddu ci turam. Xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee incha allah mu ñëwoon ñu ci bis bi ñu fàttalikoo Sëñ Maam Mor Jaara ak Sëñ Abdoulaye Yàllaay buur mi nga xam ne wóotu woon na ko ak taxawaay bu am solo nga xam taxawoon na ko incha allah.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëriñ Cheikh naa ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen fay, di nuyu mboolem waa Bichri TV yëpp rek, ci turu suñ kilifa gi di Sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, nga xam ne tey jii moo fi Cheikh Abdoulaye Mbacke Yàllaay buur, te mate ko sëkk te doon jàmbaar lool. Di leen dalal fii ci kër Cheikh Abdoulaye Mbacke Yàllaay buur. Kër gi nag màggal gi niñ ko defee mooy niñ ko baaxoo defee rek, muy buñ xëyee jàng nañ fi alquranul karim, danañ fi yendoo jàng xasida ba ngoon, ba guddee itam guddi gi danañ ko fanaane. Ndax bis bi kenn ku ne xam ne ne bisu a Cheikh Mouhamadou Diarra la, Serigne Mamor Diarra Mbacke borom saam. Te Serigne Mamor Diarra Mbacke borom saam moom kenn ku ne xam na kan mooy kan, buñ ko tuddee rek adresse am ñëpp dañ ko daal di xam. Ndax koo xam ne moo bokk ak Serigne Touba waajuru góor, bokk ak moom soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, ba pare itam jiitu ko jamono. Waaye ñoom ñaar itam seen diggante nekkoon diggante bu rafet lool. Ndax Serigne Mor Diarra moom ku yàgg taxaw Serigne bi la. Man jàpp naa ne Serigne Mor Diarra moo njëkk a liggéeyal Serigne bi. Ndax wax nañ ni ñoom ñaar jamono biñ nekkee ci daara ji, Serigne bi da daan toppatoo comme dongo yi buñ jàngee rek ba waxtu xewlu jot, dañuy sànni aliwo yi téere yëpp rek, kenn ku ne danga koy sànni rek ngir yàkkamte dem xewlu ji. Sëriñ bi nag da daan yittewoo alxuraan jooju ñuy sànni da koy dajale. Bu ko mosaan dajale nag bu àggee dana fekk ñu xewal ga jeex tàkk. Mujj gi Sëriñ Mor Jaara da daan def fu ñam ñu taajee rek da koy tibbal ba pare. Ndax xam na ne bu toppee dongo yi rek ak seenu xir ak sëriñ bi ak xiram ci alxuraan, sëriñ bi moom du xewloot te loolu du ko yëg. Foofu la ko tàmbalee di ko taxaw, ndax kenn ku ne xam na ne soxna Jaara dafay teel a jóge. Daanaka ba mu fiy jóge ñoom 5 at 6 at ci la ñu toll. Waaw, moo tax sëriñ bi da ko Sëriñ Mor Jaara da ko yàgg taxaw ci côté boobu. Boo dee xool, boo demee ci Irwaawu Nadim, da nga gis Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana buy lim njàngum sëriñ bi, dana wax ne am na diir boo xam ne sëriñ bi daana fekk borom saam ca Saalum, buñ àggee borom saam di ko toppaatal muy nafar ay téere. Kon yàgg na ko taxaw. Waaye teewul borom saam bi mu demee ba xam ne sëriñ bi kat mooy mujaddid bi, mooy riyaasu xaw mi, ki nga xam ne moo war a xettali aw askanam, moo war a xettali jamonoom, ci la sëriñ Mor Jaara dafa nangu loolu, daal di jël léppam daal di jébal sëriñ bi. Waaye nag teewul sëriñ bi joxoon na ko wàcc waayam, ndax mos danañ faral di dégg lu baree bari ci ne ñoom ñaar buñ mosaan a bokk jotaay siyaada gi ñu bokk rek, kenn du ci dewoo nangoo toog. Maanaam sëriñ bi da koy jox cëru mag ak cëru kilifteef, ndax borom saam mën na mag, mën na kilifa ku ne. Waaye borom saam itam dogal bi yàlla suñu borom wàcc ci sëriñ bi, ndax sëriñ Tuubaa moom jant la, jant nag ak leer mënut a feeñ ci kanamam. Nekkal weer, nekkal biddiw, nekkal loo mën doon rek mënut a feeñ ci kanamam. Sëriñ bi bu feeñoon ca dëkk yi gën a sori muy Bangladesh itam teewul ni mel ni lay mel rek. Ala kulli haal jàpp naa ne Sénégal sax jariñoo gi ñu war a jariñoo sëriñ bi dëgg-dëgg sax des na. Waaw, des na bu baax a baax.
Moo tax loolu moom laaru amul benn kimtaan bu ci am. Borom saam bi mu xamee ne sëriñ bi dogal bu Yàlla wàcc na ci moom, moo war a xeet la jamonoom, dafa jël léppam daal koy jébbal sëriñ bi. Moo tax diggante sëriñ bi ak borom saam moom di diggante bu rattax la ma sa doon, diggante bu rattax la ma sa doon. Waaye itam ñëw ngeen ci kër itam Cheikh Abdoulaye Mbacke Yàllaay Buur, nga xam ne moom mooy borom ëtt bi. Cheikh Abdoulaye Mbacke Yàllaay Buur nag jàpp naa ne bokk na ci benn benn yi nga xam ne ku tudd kër borom saam da nga leen tudd. Waaw, mu nekk liggéey boo xam ne yàgg na ko liggéeyal borom saam, ndax liggéey bi ñu liggéeyal borom saam njëkk na muy toog xalifa. Xëy na ñu bari nag bi ñu toogee xalifa ci atum 2009 ci mois de août, ñu bari xëy na boobu lañ ko tàmbalee ràññee, waaye moom waaru borom saam ndaka jëkk da cee nekkoon. Ndax loolu bokk na ci li koy firndeel rek mooy keroog bi waajuram bi Serigne Mor Soxna bi mu nelawee, nga xam ne boobu ay 4 at 5 at lay am, bi mu jàngee ba wàcc ba ñibbisi, dafa daal di jël léppam daal di jébbal taawu baayam di Serigne Modou Astou. Nga xam ne boo dee xool bis bii di màggalu Mbàkke sax, ba année bi mujjee toog xalifa, année ba ko jiitu rek muy màggalu 2008 bi, kër Serigne Modou Astou la ko daan def. Bu àggee Serigne Modou Astou da daan jël néeg bii mu jël néeg bële, nga xam ne da ko toppoon lool. Nga jël ku mel ne Serigne Moustapha Beto, nga xam ne magam la woon, Serigne Moustapha mi moom la ko tuddee, nga xam ne dafa jëloon léppam rek, xam ne borom saam mii kat mooy buntam ci sëriñ bi, mu ne mu fas yéene koo jaar ci buntu boobu. Waaw, ndax Alxuraan wax na ko, wa atu buyuuta min abwaabihaa, maanaam bu ngeen di dugg ci kër da ngeen ko jaar ci buntu ba. Sëriñ bi nag daa xamoon ne borom saam moo di buntam ci sëriñ bi, mu jaar ko foofa. Ndax beneen buntu boo jaar buntu boobu rek day mel ne yaa ngi jéggi wala yaa ngi teggi. Waaw, képp kuy jéem a jéggi miir nag boo moytul aw yat sax mën na laa yatu bopp sax mën na laa kii. Moo tax sëriñ bi moom loolu da ko teeloon xam. Boo dee xool li ëpp ci njabootam, ñenn ñi mi ngi leen tudde sëriñ bi, ñenn ñi mu tudde leen borom saam, waaye lépp ci njabootam waa kër borom saam la leen tudde, rawatina waa kër sëriñ Mor Soxna. Waaw, lépp ci njabootam ñooñu leen tudde. Teewul nag ñëpp daana maslaa ak ñoom, ndax ginnaaw bi ñu demee ba kër gi yaatu ci ak mujjëm, gone gu fi judd rek ñenn ñi Serigne Saliou. Boo dee xool boo duggoon ci kër gi danga fi fekk am Serigne Saliou, Serigne Mourtala, Cheikh Abdoulaye, ñoom ñëpp rek. Waaw, waaye nag teewul borom saam gi moom la jiitaloon teg ko ci kanamam. Ala kulli haal, gis ngeen bi ñu toogee xalifa itam, kenn ku ne xam ne am na fu mu fekk kër gi, am na fu mu ko yóbbu. Cheikh Abdou itam képp ki wax ci moom muy Serigne Abdoulaye Mbacke Yàlla buur, am na benn adresse boo xam ne ñëpp moom lañ ko xamee, muy jubóo gum jubóo woon ak boromam, maanaam ak ijaaba. Loolu moom koo waxal rek, léeg-léeg sax nga daje koo xam ne xamu la, xamoo ko, doo ko feeñ sax ne ko man doomi sëriñ bi laa, waaye bis bu ñu tuddee turu Cheikh Abdoulaye Mbacke Yàlla buur rek, da nga dégg mu cee wax ci mbiri baatin yoo xam ne yow loolu bind bu bees lay doon ci moom. Waaw, moom mbiri baatin moom kenn ku ne xam na ko, kenn ku ne mën na koo seere ci moom. Waaw, te it mu doonoon koo xam ne itam jàmbaar dëgg la woon, ndax kenn ku ne xam ne ni tey jii boo ñëwee Mbàkke la ngay njëkk a jàkkaarloo mooy jumaa ji. Waaw, loola ci am naalam la, tey loolu ak njàmbaarte rek la. Waaw, tey ak ab denc la, ndax sëriñ bi dañoo jàpp ne denc mag ñi la woon rek, ndax sëriñ mu doon mi nga xam ne kenn sikk sekkwul ci ne wàllu yu kaamil la woon, wàllu yu kaamil la woon. Ñoo ngi fàttaliku màggal gi nga xam ne moo fi mujj fekk sëriñ Modou Astou. Keroog sëriñ bi daa xawoon a tawat, fa la daan màggale chaque jour, waaye dafa daan fanaan yendu bu xëy ba ngoon mu door a ñibbi. Waaye ci guddi gi la tàggoon damay ñibbi, fekk booba yaram bi daa xawoon a sutante yooyu. La ko sëriñ Modou Astou wax mooy da ko ne yow da ngay wér dong, ndax képp koo xam ne da ngaa topp ci ginnaaw ay mag te fëkk sóola leen lu wadd rek yaa moom. At mi nga ko waxee, at moomu ba mu delsee moo nekk borom sàmm. Te ba mu koy wax booba li ko magoon ci njaboot bi lu mu gàtt gàtt rek ëpp na juróom. Nga xam ne kon sëñ Abdou moom dañ ko jàpp ne dencu mag la, dencu mag la, ndax ñu bari xamuñ ko woon, ñu bari bi ñu toogee xalifa lañ ko xam. Ab denc nag noonu la mel, ala kulli xaal lépp loo xam ne dañ koo denc bët du ko gis. Waaw, ba day toog rek ba waxtu ñu ko waree gis rek mu door a génn. Waaye daal kon daal yéen waa Bichri ñu ngi leen di tunt, di leen santaat ci turu Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo di xalifaam. Gis ngeen kër gi moom yokkuñ fi dara, waaw, susuñ fi dara. Serigne Abdou nii la ko daan màggale ci kër gu mag. Ba mu fi jógee itam taawam ba di Serigne Tall itam ab jotaayam yeggul, waaye nii rek la ko daan defee. Xëy na yokk kay am na ci, waaye susuñ fi dara. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal njaboot bi yëpp ak taalibe yëpp rek, Yàlla suñu borom mooy ñu tawfeex daal ba yéene ji ñu am ci liggéeyal sëriñ bi ñu def ko na kaw njortam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mamour, tubaarkàlla ci kàddu yu am solo yi. Fàttali nga ñu bu baax sëñ Mamour Diarra, ay fàttali nga ñu borom kër gi sëñ Abdoulaye Yàllaay Buur, doonte ba mu fi jógee yàggut tam, waaye ku xool gis lim fi liggéey, gis ab taxawaayam. Ñaan suñu borom xalifaam bi suñu borom yàggal ko fi tamit ak wér, yàgg fi ñëw yàgg leen fee fekk.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nii ñëpp ki ab santam jaare na yow bi sëñ Moustapha mi. Boo gisee ma sànni ci ay kaddu, dama xam ci sëñ bi lu bare bare, te ñoom ñëpp seere nañ ko. Sëñ Mourou Astou mu daaneele, dama mos a ñëw ci moom, ma toog sëriñ bi. Man sama xarit la ma daan wooyee, boo gisee ma bëgg la, li nga topp li nga def si yëpp moo tax ma jàpp leen. Ñuy waxtaan ba jàgg, mu ne ma Mbay, ma ne ko Mbàkke, mu ne sa Abdu mi xam nga ko? Ma ne ko am na loo xam de. Mu ne waajuram day moo gën a nangu ci kër sëñ Mor Soxna, moo tax sëñ Abdu am lu kenn amut. Daal ne bu newoon ci ëkk ga ci àll ba, nit ñi dañu fekk di ko jox di ko wax, dana liggéeyal boobu saam bu soobee Yàlla. Sëñ Modou Astou maa ngi toog wax naa ko fekkee woon xam mokk kii, dégg nga. Kon loolu ab cër la. Ba ko ñaareel mooy sëñ Modou Astou dañoo ñëw màggal gi jub, sëñ bi fanaan sama kër, bu xëy woolu ma, ma ñëw, mu ne ma daa bëgg nga bàyyi sëñ bi fanaan sama kër bisu mag bi, xëy yendu fanaan fi. Man ko loo bëgg rek loolu def. Mu ne damaa xam ne digg moom moo tax ma lay laaj. Mu ne sëñ Abdou mii dafa nekk di ko xam ne fu mu toll lu mu ñaan Yàlla def ko, ma bëgg na mu yewil ma ne ñu ñaanal ma leen. Keroog bi ñu ñëw maag sëñ Abdou suba gi, daa wekki buntu saal bi wéeru ko fële, nga xam ne digg moom mu ne bëgg ma kenn du sama digg moom, ndax lu mu wax Yàlla def ko, lu mu ñaan Yàlla def ko. Ñu jóge fi benn bis dem ko sëñ Abdou Khadir. Ba demee ko sëñ Abdou Khadir, fekk sëñ Abdou mi dem, mu ne damay listixaar. Sëñ Abdou Khadir day bu ma ko gisee ñu gisee ma xam ne mooy sëñ Touba, boo ko mënta gis nga xam ne kon du sëñ Touba. Bi ñëwee ba egg sëñ Mbàkke Faaji ma taxaw ne ko mbaa soxla woo sëñ bu ne ko ah kay, mun ko sëñ bi farlu na. Mun ko ah kon de man xam naa ne daal dana xaw a doy waar man, ndax sëñ bi daal am na soxla loo xam ne ci man lu ma kii ci moom, sëñ bi rek moom mooy doy, sama jàqare moo koy dindi. Bi ñu dikkee ñu toog tuuti, mu ne ko kon nga fanaan kër Mbaye Ndiaye wala nga fanaan kër sëñ bi nga door dem. Fi ñuy wax sëñ Abdou Khadir ubbi baat bi toog fa mu toogoon, daal ne ko sëñ Abdou ñëw nga, mu ne amoon ko dégg naa li nga wax lépp, waaye sa aajo doon faj tey. Man fi may wax man lu leer laa ci am, loo xam damaa def bi ñu ñëpp leer na leen, dégg nga. Moo tax yu mel ni bi amee ak leeral da ciy baax, ndax lii may wax nii lu ko gën a nekk farata amul. Sëñ Abdou far na ak dee sama kanam. Nit dem nañ gane yi Bambey kër Saliou Ndiaye, nit ñëw ne ko sama mag dafa tawat ba sonn, te docteur yi ñetti yoon wax te ñaari weer yi weesu na, benn weer des. Sëñ Abdou ne ko docteur xamu ci mbiram sama borom dara, ne ko jox ma kayitu junni, mu jox mu ne Mbaye Ndiaye tànq ci ndox mu jox ma jox ko, mu jël kopp bi ñaan tuf li ñaan tuf ba jaag mu dëpp loxoom wal bi ko dëppaat ko ni daal di jox ma kii ñu sol ko ci ni sëñ bi Yàlla may na ko loo xam ne buy sol ndox du ko xool nii ak li bureau bi ak ndox du jàdd fenn, waaw fenn du fa jàdd, borom defaloon na ko loolu. Mu ne ko mu ne waa ji mu ne amoon ko bu déwénee sëñ bi dana ñëw, ñeenti nga dem na foo xam sëñ bi waa jaa ngay ñëw ñëwut ba léegi. Kon sëñ Abdou ay mbiram kenn mënu ko xam, saa si na waaye baatu sëñ Abdou kenn mënu ko xam, amul ku ko xam pour àdduna. Toog na sama màggal ñu toog mboolem waa mel ñëpp am nañu ko fekk, mu ne tey jii ku ma gis yaram aramal na sa wara, ki ma gis ak ki ma gis, kon sant leen Baye Jaay mi tax ma toog fi tey. Daal ne damaa bokk ci axlu laay nitu Yàlla sama borom yi, man ñaan leen ma xam ne sama mbokk ñaan ko lu ma ñaan Yàlla def ko, lu ma wax Yàlla def. Kooku kenn la, yëmuta kenn. Sëñ Abdou ay mbiram boo ko toppoon da nga ci dema dema dem ba doo xam foo jëm. Benn bis sëñ Abdou Khadir toog na nii, am ku ko ne sëñ Bousso imam mi ne ko waaw sëñ bi turu sëñ Abdou Yàllaay buur lan moo ko indi? Sëñ Abdou Khadir ne ko gees ne ko xaw ma lu ko indi waaye man rafetlu naa ko. Waaw rafetlu naa ko. Am ku ñëw taxaw dal ne ko waaw sëñ bi man sëriñ bi damay kii sëñ Abdou Yàlla mu ne ko waaw, mu ne ko man kii ku ko jur, mu ne ko boo ko xoolee xam ne sëñ Mor Soxna ko jur. Sëñ Abdou Khadir wax waaw. Dégg nga keroog mboolem nit ñi keroog dañoo yéemu ci Yàlla. Toog nan kër sëñ Abdou Khadir am ku tàngal kafe jox sëñ bi kafe, mu ne tàngal bu mu tàng ñu tàngal ba muy bax sëñ bi naan, daal ne seetal li mu ko tàngal kafe gi. Ban ko wooyee ba mu ñëw sëñ bi ne ko sa kafe gi maa la ci loo àjjana. Keroog la ko mos a gis. Sëñ Sam Ndulo jóg poñe sëñ Abdou ne ko li nga wax kii da nga ma ko wax wala doo fi jóge. Mu ne ko yow ñoo bokk wàcc waay, mu ne ko bu ñu bokk wàcc waay lépp dama ko wax. Daal di génn ñaar doomi guro yu mag jox ko, daal di génn xaalis jox ko. Sëñ bi ne ko dimbale ma, mu ne ko boo ko du ma fi jóge. Moom sëñ bi man ko waaye doo dimbale sëñ, mu ne ma li ma wax rek. Sëñ bi ne kon maa la àjjana yow, mu door ko bàyyi. Kon sëñ bi baateem kenn xamut fu kenn nag takkawaay kenn mënu koo xam. Waaw man mun toogoon fi sëñ bi naa ci wax loo xam moom mooy yar moo kii ñëpp leer na ak yow damay toog. Daa nit ki bu fekkee ne ay buñ toogee Yàlla dogal mbiram kenn mënu ko xam, Da nga ci leer ni ba nga xam ne léegi wóor na leen ne bi sëñ Taala nekkee sëñ bi lu mu yor def na ko ci njabootam. Sëñ Moussa mi toog jikkooy sëñ bi la fa toogee, bu leen demee sëñ Moussa wax, sëñ Moussa waxut defut, sëñ bay wax mooy def. Ku ko jàpp ci lool rek la da nga xam sëñ bay kan. Waaw, waaye bu ko jàpp ñu ne kii lii rek léegi xamu sëñ Abdou Yàlla dafa man kanam man gannaaw, léppam la man, amul lenn loo xam ne kii la ko. Man mi toog naa fii benn bis ma sëñ Sawru Mbàkke ñoom, man nag damaa defal loo xam gën mësu ko def, yóbbu na ma ba sëñ Mourou Astou mi mu jàpp samay loxo tekki ne ko tibbal ko ci cere borom saam bi gor, loolu ak may mënu ko weesu. Sëñ Mourou Astou jóg ba ci naay di ma ñaan ba jaar sëñ Abdou defal naa ko li nga bëgg, mu jóg ba yóbbu ba yarwaay bi sëñ Moussa fu ba Dakar ko mu fekki, amul lu ma sëñ Abdou deful man, li ma xam ci moom ñii xamuñu ko ci. Te bu wóor na ma ne am na yenn yoo xam ne ci baatin yoo xam ne ñi mu ko sax fa barke sëñ Tuubaa ñi mu ko. Kon ñu ngi sant baax di ñaan yàlla suñu bopp tabaraka wa taala, sëñ bi yàlla na ko yàlla doy leen. Sëñ Moussa yàlla na ko fi yàgg, yàgg sa njaboot gi fa nekkal ci dara sëñ Tuubaa. Sëñ Taala mel ne yàlla na ko yàlla xare àjjana ci dara sëñ Tuubaa ak Ceerno. Sama borom yàgg leen fi lool, lépp lu seen waajuroon naaloon yàlla leen ko mottali ba teg lu ko raw foofu ci bër say si moo xam ne waaye baatin moom kenn mënu ko xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.